Nañ làmb ci diggante Modou Lo ak Balla Gaye, ndeysaan, muy Parcelles Guédiawaye, ñu yëgee ñu lool, ndeysaan, ci digg Balla, nan nga waajale Modou Lo?
Waaw Pape, maa ngi lay nuyu, xam nga, di nuyu ñu fi teew ñëpp, nuyu waa RTS, di nuyu sama papa Mansour Mbaye bu baax. Maa ngi nuyu ñëpp. Combat bi dama ko jël sérieusement, papa, combat bi sérieusement laa ko jël. Buri bàccili moo ma jëloo combat bi. Si yaa ngi dégg, Buri moo ni ma combat bi sa combat la, boo ko daanoo kër ngay génn. Moo tax lu am ak lu am yëpp dama ko ci def. Waaw, xaalis boobu ñu jëloon yëpp day condamné la woon bi ma wane woon noonu, gars yi teg ko ni condamné ma defoon la pour combat bi. Lu leer laa la wax, Ndiak. Xaalis boobu ma tegoon ci taabal ji condamné la.
Ndeysaan.
Bi ma ko daajee di préparer combat Modou Lo, lu leer laa la wax, te bu soobee Yàlla na xam lépp dëgg la.
Mansour.
Ndeysaan, ci dëgg-dëgg yaa ngi may fàttali Robert II. Ci dëgg-dëgg yaa ngi may fàttali nu mu tuddati, Falaye Balde. Ci dëgg-dëgg yaa ngi may fàttali, ah ndeysaan, doom bu ma may, doom bu ma may 200, waaye boobu ko laajaati du ma la ko delloo. Léegi kon damay laaj sama jarbaat Ablaye Mbaye, ndeysaan, lan lay waxtaan ak Modou Lo?
Ndeysaan, sama nijaay, barki Serigne Touba, xam nga ne loolu làmb gënu koo rëy. Kon Modou Lo, ñu ngi lay laaj nan nga waajale bés bi.
Waaw papa, dama lay nuyu sama laax, di nuyu ñëpp, xam nga, di nuyu waa plateau bi yëpp. Xam nga, yow dama laa bëgg, dama laa sopp saa ngi dégg, di nuyu Ndiak, di nuyu ARS yëpp. Wóor na Yàlla, combat bi ñu ko am waajalee nu mu waree. Xam nga, kii mënul daan kenn. Léegi xam nga ma ko dese papa, kii bi lay seetaan ko rafet mu takk la. Saa ngi dégg, di takk ak kii yooyu amul njariñ. Man maa ngi entraîné nu mu waree. Waaw, jëluma po gàddaayu ma, dema fenn, maa ngi fii, xam nga, di entraîné di xaar. Waaw, bu ko jour combat bi mu daanu ci farata Yàlla sunan Muhammad. Xam nga, na ñëw rek daanu, amul leneen lu war a def moom Balla Gaye. Saa ngi dégg, sam la wax, daa war a ñëw rek daanu. Xam nga, loolu rek la war a def. Leneen lu mu def loolu yàq na ko. Waaw, loolu.
Mais Siteu tamit mu ngi toog, nee na dafa da ci sànni benn kaddu. Ah, Siteu, Hadj Mansour, Siteu aussi mu ngi toog ci koñ bi, nee na da ciy sànni benn kaddu ah.
Ndeysaan, ñaar dëgg la.
Waaw.
Waaye balaa ñoo yegg ci Siteu, ci dëgg-dëgg du yaay kat taxaw na ak ni ko ci woon. Du yaay kat laaj ko nekk naka la ko waajale.
Waaw, ngañ demba wali mata.
Waaw.
Guy galis na.
Ndeysaan.
Ngañ demba jaay atureer na di ko jur daane ko atureer na, atureer na. kuy doon Ma Samba Jeey.
Waaw, dama bëggoon. Waaw, xam nga.
Guy galis na.
Waaw, xam nga.
Bécaye Mbaye, Bécaye Mbaye, Bécaye Mbaye.
Bécaye, loo ci wax?
Munul indi lii, indi na dimb, indi tay, indi barkaat dimb. Ci lii dafa am solo ci wàllu taarixu làmb. Fàttali ma Robert, fàttali ma Mbaye Guèye, Tigre de Fass. Xam nga, lii mu way néew na wala bariwul xale yi di ko way, te loolu mooy développé réew. Mooy développé li nga xamante ni bii moo tax nit ki gën a xam lan moo ci sànnu làmb.
Waaye nag ndeysaan, ci digg-digg garab ci kaw lay fekkante. Ndeysaan, gone gi nga xamante ne mooy gone jàmm gën gi, gone gi nekk ikri Lansar, ndeysaan, Baay Faal bi mu ngi taxaw seen wet di leen xaar. Si te loo wax?
Ah papa, maanaam damay nuyu ñu fi teew seen dégg. Papa, dama la bëgg, dama la sopp. Ndiak, maa ngi nuyu la RTS. War na seen Sidi Mbaye alxuraan. Combat bii nii sama bakkan laa ci gar. Man tarkindaa laa, du ma curkindaa seen dégg. Di nuyu waa Jàmmagën, tablo xaadim, waaw, Sicap Mbao, tëli karo, tëli Maam Jaara, gaa maa leen bëggee. War na seen Sidi Mbaye alxuraan. Combat bi waa Jàmmagën ñoo ma ko jëloo seen dégg. Yow papa, xam nga ma yàgg nga ma fekk dilie may entraîné, nga ma waaw, jàppal fi nga ko jàpp foofu la caw sa xiir, xiir bi ku ko waaw ma fi yaa bi ku ci bokkul xiir gi dalay dal. Waaw, maa ngi entraîné nu mu waree nag, gars yi nañ mënu maa ngande, mais xola bàyyi ma dem jël po ñëwaat.
Mënuñu jeexal may animé émission bi, mënuñu jeexal plateau bi, Papa Hadj Mansour, te mu boole wuñ ci également le roi des arènes, l'ancien roi des arènes muy Yékini. Fa ñu jox ko kàddu ci gàttal, ñu daal di tàggatoo.
Ndiaye, loolu dëgg la. Ci dëgg ki nga xamante ni jël na toll plus de 10 at, jël ko roi des arènes, toj laa ma ji ko nekk baasul gi. Ci dëgg-dëgg Yékini, lan nga wax tey ci ñaar ñi nga xamante ni ci dëgg-dëgg ñoo gannaaw génn nga làmb ji, dëgg la, waaye nag est-ce que sa xel dellu ci dellu si waat ci làmb ji? Ndax millions yi dafa cukur muur.
Maa ngi lay nuyu, di gërëm Ndiak, di nuyu waa plateau bi yëpp. Man xaalis këfuma papa, pour nga xam ko. Donte lamb ji génn naa ci, mais maa ngi Joal ibbi fa boulangerie di jaay. Maa ngi jaay pain 10 ak pain brioche. Pour wax la ni man lamb ma ciy dugg fekk da fekkoon na ma yor xaalis bu yàgg, na sama papa daan napp.
Yow yàgg naa laa may xaalis, xam nga loolu.
Loolu wér.
Mais ba ma génne làmb ji ba léegi gisatuma la. Te yaakaar naa ni yàgg naa laa may ay koppar yu bëree bëri. Li ma waxoon rek.
Tànk bee diis. Tànk bee diis rek. Damaa jëm mag.
Gënoon a diis te maa ngi la doon gis. Yaakaar naa ni bi millions yi nekkatul gisatuma la.
Tey la gën a diis ndax ci digg-digg ñu ma soxlaa bari.
Xaw ma lu tax affaire yi mel ni léegi njaag.
Waaw.
Danaan jaabante sama kër bis bu nekk.
Ndeysaan. Mais sunu maam la nag, daa jëm mag.
Li ci gënoon tuuti ma koy jox mooy 100 000.
Daa jëm mag nag.
Ba ma fay ñëw, ba ma fay mujjee ñëw ci digg-digg daal di crevé, ci laa fa gëj. Foofu sa yoon dafa bëri xaaxaam. Yékini da ngaa tuxu dëkkatu Ndakaaru.
Waa léegi ayca, c'est vrai que dañu daal di jeexal li mooy RBT, li mooy Begleen. Xam nga Begleen Ndiaye, donc mbégte la début ba fin. Dañuy faral di wax plaisir du début à la fin, mooy nekk Begleen, émission bu mag bi. RBT nag mooy rebatas. Xam nga tubaab dafay faral di wax MDR, maanaam mort de rire. Ñu dañ koy wolofal daf ko RBT, maanaam rebatas, moom lañ koy jeexalee à chaque fois. Ndiaye, boo amaloo ci yokk fit pour daji gaay rek, ñu daal di def playback tàggatoo.